Waaw kay, suñu mbokk internet yi Bamba Info, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nga am mbégte, di kontaan ci topp gi ngeen topp chaîne bi. Ginnaaw loolu, ñu ngi dellusiwaat ci interview yi. Ñu ngi am suñu ñaari naataango, nekk suñuy xarit. Kenn ki ñu gën ko xam ci Ousmane Gueye, kenn ki ñu gën ko xam ci Babacar Ndiaye. Ousmane Gueye la ñu njëkkee. Ousmane Gueye, gis nañ ne mu ngi jógee ko fii nii ba Banchan, mu jaral ko mu déplacé, mu bàyyi yitteem, bàyyi liggéeyam yëpp, xuus ndox bi, doxantu ñëw ba fii nii nga xam ne moo nekk Bamba Thialène. Dañu koy laaj rek nan la gisee vote yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk. Ousmane, gis nañ ne yaa ngi jógee ko fii nii ba Gambie, ñëw Bamba sa dëkk pour war fi amal élection yi nga xamante ni dafa soxal élection député yi nga xamante ni ci lañ nekk, pour mu soxal ñi nga xamante ni dañu war a toogal foofu noonu ci Assemblée nationale. Ousmane, boo amoon loo xamante ni da nga ñu koy wax ci yëg-yëg bi nga am ba mu jaral la nga déplacé wu ñëw fii ba Bamba Thialène pour vote ji.
Yëg-yëg moom xanaa kontaan rek, di ñuy ñëpp, di sa ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si ñoom. Yëg-yëg bu maam ba mu tax ma ñëw, kontaan rek. Boo amee nit mu nekkale sa dëkk, taxawal la, di la jàppale si lu bëri, di jàppale askan bi, jàppale ñëpp, lu mu bëgg da nga ko si war a taxaw suba ba ngoon. Loolu moo tax dem bi may ñëw, yoon bi métti na, yendu naa taw suba ba ngoon, waaye ma ne dara lu mu guddi guddi moom, incha Allah dinaa dem ma voté ji, votel ko pour El Hadj Ibrahima Ndiaye.
Am na solo, jërëjëf Ousmane. Ba léegi dañuy jàll si suñu beneen naataango, ñu ngi koy gis moom, xame nañ ko bu baax, ñu gën a ko xam si Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye moom it jógee ko fi nii ba Ndakaaru, bàyyi bépp activité boo xamante ni yore woon na ko, ne dafay dem foofu noonu nga xam ne moo nekk Bamba di dëkkam pour war fa amal li nga xamante ni moo nekk votam. Babacar, nuyu nañ la.
Fay naa la, Ibrahima.
Ban yëg-yëg nga am ci déplacement bi nga def pour ñëw voter ci?
Waaw, di nuyu waa Bamba Info, di leen màggal bu baax. Yëg-yëg bi ñëpp am rek moom laa am, parce que doomu dëkk bi la, fi laa fekk ba baax, fi la ma fekk. Su ma fekkoon ba Espagne, man pour man war naa mën a dagg sama yitte bii ñëw voté si, parce que voté lu ma sama bopp, man sama doom ëllëg moom lay voté, sama askan ëllëg moom lay voté, parce que ñun après dañuy passé, ñun dañuy dem, li ñu toll nii dañ koy passé. Léegi xale yi ñëw ñoo tax ñu def, parce que ki ñu koy defal dakaa jar. Booy xool 2012, 2011, ku ñëwoon Bamba Thialène tey ak ku ñëw Bamba Thialène 2020, 2022, nga xam ne yaa quelque chose. Kon donc defaluñu ko suñu bopp, dafa xeex xeex bu rëy, te xeex boobu ñun dañu war a ànd ak moom. Mooy lan? Pour développement commune Bamba Thialène, pour développement département bi yëpp. Kon donc loolu su amee bis bu toll nii tey, président Macky Sall wóolu ko ne ko yow laa tànn pour nga teewal ma si pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Xeex bu mu laaj dañ ko def. Ñëw naa campagne, am ay yitte, dagg ko dem liggéey, damay ñëwaat voté si, te incha Allah damay retourné waat. Élection bu nekkaatoon suba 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 ma ñëw voté si waat.
Ba léegi dañuy xusandi rek ci sens bi nga xamante ni département bu Koumpentoum daf ko am, wala ci sens bi nga xamante ni commune bu Bamba Thialène daf ko am, ñu tànn seen leader def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar fii nii ci commune bu wala ci département bu Koumpentoum. Maanaam sens boobu noonu, boo amoon loo xamante ni da nga ñu ko ci tojal, konoon lan lay doon?
Sens bi mooy après la ñuy comprendre. Man li ma wóor boo gëm ko mooy bis bi Ibrahima Ndiaye toogee assemblée, daañu xam ne Sénégal daan laaj kii mooy kan. Man loolu daf maa leer, ndaxte bu dee kàddu Yàlla may na ko, su dee dëggu Yàlla may na ko, su dee fasaa Yàlla may na ko, su dee timit am ambition pour liggéeyal askanu Sénégal Yàlla may na ko. Man lii laa gëm, te sens boobu ñin la ko Yàlla may. Ñin am na nag ay député yu fi jaar, def nañ la leen war, mais moom dañu wóor ne incha Allah 5 ans yi ñu jëm, ku ne dana xam ne kii lu taxul ñu fal ko mu ngi ci, te loolu lañ ko ñaanal. Lii rek leen rek lañ laa xam ne moom suñu borom moo koy dogal, te dañ ko koy ñaan, yal na ko Yàlla may kattan, may ko wér, ba ëllëg mu jàkkaarloog président wala mu jàkkaarloog ministre yi nga xam ne ni ñoo war a développer gox yi, danañ xam carrément réalité bi tax Ibrahima Ndiaye ñu tànn ko teg ko ci département Bamba Thialène.
Gis nañ ne lu tolloog 15 jours yaa ngoon fii nii ci Bamba Thialène di battre campagne. Maanaam gis ngeen département bi, mobilisation bi nga xamante ni askan wi jël nañ ko. Gis nga li fi nga xamante ni moo nekk biir commune bu Bamba Thialène, gis ngeen mobilisation bi nga xamante ni askan wi jël nañ ko. Bu amoon loo xamante ni da nga koy dénk jeunesse bu Bamba Thialène wala kilifa yu Bamba Thialène, konoon lan lay doon ndax?
C'est que dugg leen élection bu ne jaar na bi 2012 ba tey dañuy def mobilisation bu am solo, mais bii da cee raw. Li ñu ci rawee mooy dañoo dem élection locale, ñu ne commune Bamba ñoo jël résultat bi gën a baax ci département bi.
Te incha Allah dañuy commune département Koumpentoum day jël résultat bi gën a baax ci Sénégal, te loolu laa gëm, te incha Allah dina am. Donc si côté jeunesse bi moom, Ibrahima Ndiaye li mu ci war a def yëpp def na ko. Xëy na nag lu am amul lu des, am na lu des. Li des mooy maanaam nekkul loo xam ne da koy joxe, déedéet. Jeunesse bi dañ gëm ne Ibrahima Ndiaye mi mu faloon, mi ñu doon jàppale fi mu nekkoon démb barki démb mu nga fa, te man loolu laa gëm, te incha Allah tamit loolu moo nekk si xolam, te loolu dina ko matal bu soobee Yàlla.
Am ngeen ci moom yaakaar bu baax a baax.
Bu baax.
Bambey Info ñu ngi leen di jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.